Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy do rek wàllum góor jigéen. Kii di Abdou Karim Gueye nag ma ngay daal di rek lancé ab ultimatum jëmale ko nag ci état bu Sénégal ngir mu criminaliser ko nag. Mu nekk kat yi nga xamante ne nag kii di Abdou Karim Gueye tat na koy yëkkati rek di ko sant nag état bu Sénégal. Moom Abdou Karim Gueye, ñu gën koo xam ci turu Karim Xrum Xaax, daat nay jox ultimatum nag état bu Sénégal lu toll ci 6 weer nag ngir mu daal di jëfee nag yëf yi, maanaam daal di criminaliser li nga xamante ne rek moom mooy wàllum góor jigéen ci réew bi di Sénégal. Waaye nag soxla na ci tontu bu leer. Ma ngay daal di menacer que ne nag pare na pour mobiliser askan wi yëpp ba ca palais ba, bu fekkee ne rek nguur gi jëlul nag responsabilité am. Fii ak 6 weer dañuy amal ab marche boo xamante ne rek askanu Sénégal yëpp dinañu ko def ngir nag ñu delloo leen seen valeur yi nga xamante ne rek dañ koy daal di piétiner, di ay kàddoom. Ci naka noonu nag, ginnaaw bu mu jëlee kàddu rek ci manifestation pacifique bi ñu doon amal niki démb ci aljuma ji, yemook 23 ci weeru mai ci atum 2025 ca diwaan bu Ndakaaru, moom mi nga xamante ne rek moom mooy Abdou Karim Gueye daat na yëkkati kàddoom nag jarale ko rek ci coalition conservatrice ak religieux Ànd Sàmm Jikko Yi, daal di wax rôle bu am solo. Nee na moom si jëm boppam dafay daal di fàttali que ne nag mouvement bu nu mel moom moo ko daal di woon initié ci atum 2014 ci boobule tour. Waaye nag ngir xeex rek wàllum góor jigéen moo ko taxoon a jóg ci boobule temps. Nag kii di Macky Sall ak Ousmane Sonko nekkul woon cible bi, waaye combat bi nga xamante ne rek moom lañ doon combattre nag dañ ko daal di porté woon. Ci nag nu ne daal dinay wax ne rek ñenn ñi nag dañoo gis ne yëf yi prise de position la, maanaam ak parparloo jëmale ko ci ancien parlement, ci seen ancien partenaire, rawatina nag ginnaaw kat yi nga xamante ne imam Babacar Sylla daal dina koy def. Mu nekk nag koo xamante ne ku ñu ràññee lool la ci kuréel gi di Ànd Sàmm Jikko Yi. Daal dinay dëggal que ne rajo moom si jëmmi boppam mën am xibaar wala sax amunta am manifestation. Nee na nag mbir mu nu mel daal dina koy laal bu baax a baax. Nee na moom si jëmmi boppam rek jot na ko contacté, waaye nag da ko daal di xamal ne boobule manifestation nag laata 5 fan muy am nag seen groupe WhatsApp bi lañ ko daal di waxtaane woon ba noppi. Moom Abdou Karim Gueye nag daal dinay dëggal que ne position bi nga xamante ne fa la taxawoon nag fa la taxaw ba léegi, ndaxte nag dañu daal di xeex réforme gi ñu voté loi, daal di sàkku rek ñu daal di criminaliser wàllum góor jigéen ci biir réew mi. Mu nekk mbir moo xamante ne na daal kenn du ko fi jéggi. Waaye nag daal dinay àddu rek wax laata muy jeexal ay kàddoom, daal di woote booloo doon benn ci seen mouvement ba noppi daal di dankaafu lépp loo xamante ne rek interférence politique la. Nee na ci mbir mu nu mel nag du ñu bàyyi kenn rek wala benn politicien, rawatina Ousmane Sonko mi nga xamante ne nekkoon na ci kujje gi, daal di woon nay dig nag lu leer nañ askanu Sénégal que ne nag dina criminaliser boobule wàllum góor jigéen. Tey jii discours bi nga xamante ne moom la ñu jot a def nag na ci dem ba jeex, maanaam daal la mu diggee woon ak engagement ya mu defoon daal na ci dem ba jeex, di kaddu kii di Abdou Karim Gueye. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.